Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa ba mil xayaakum Rahman, da ngeen def naka yitte yi? Daara sunna yi ñëpp ñoo ngi lay nuyu di leen siyaar, leen jox seen wàccuwaay. Waa Jamil, waa ji de ngolo gii de fu may tasawuf si diini rek lay ndeysaan, yàq rek la ñuy def, yàq rek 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 la ñuy def. Subhaan wala golo gii rek, ah fekk ñu tabax bu yemb rafet ngay xool muy daanu di yàqu.
Waaleykum salaam wa Rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mody, xayaakumullah.
Subhanallah.
Cheikh bi, yow raar nga ci groupe bi de, mais jàmm rek la defe naa, macha Allah. Waa li nga wax dëgg la de, vraiment vidéo bi yàgg naa koy gis, waaye saa yu ma ko gisee rek sama xel ci sufiyanke yi lay dem. Exemple tey sufiyanke yi ku ci moomoon tabax bii nii, moom sañul woon wax dara golo gi. Waaw, lu tax sañul wax dara golo gi ak sañu koo def dara mooy que ne ñoom loolu la ñuy def ci diine Yàlla bi. Xam nga ñoom masalan dañoo sàkk, dañoo defar seen tabax ba mu rafet, def ci lépp loo xamante ni jàpp nañ ne war na cee mën a nekk, def ci ay ardoise, mooy yi nga xamante ni golo gi moom lay teggi pour mu fegal leen naaj, wala mu fegal leen taw, wala mu fegal leen ngelaw, wala keneen du mën a jaaree ci kaw dugg fa, ak njëriñ yu bari yi nga xamante moom moo ci nekk. Doomu aadama moo def loolu de. Léegi nag golo gi ñëw moom di teggi di sànni, di teggi di sànni, di teggi di sànni, di teggi di sànni. Léegi lan moo tax ma ne ñoom sañu ñoo wax dara golo gi bu fekkee ne ñoom ñoo moom kër gi masalan, ndax ñoom lu ko raw dañ ko def ci diine Yàlla gi. Xam nga ñoom matière première yi nga xamante ni moom lañ defaree tabax bii nii, lépp ci Yàlla la jóge. Xel mi Yàlla moo leen ko may, kàttan gi Yàlla moo leen ko may, lépp Yàlla moo leen ko may. Kon doomu aadama effort bi mu ci def bariwul, effort bi mu ci def bariwul. Léegi nag yow nga ñëw fekk diine Yàlla gi nga xamante ni yow defoo ci benn effort, amul benn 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 effort boo ci def, bal yow Yàlla àdduna gi yépp moom moo ko defar, te yow laaju la ci dara, defoo ci dara, mu indi diineem. Léegi yow nga am fitu di ko yàq. Mooy lan? Léeg-léeg nga màbbal lislaam, léeg-léeg nga ne julli bokkul ci lislaam, léeg-léeg nga ne woor bokkul ci lislaam, azaka bokkul ci lislaam, dem Màkka bokkul ci lislaam. Nga Yàlla wax ne moom kenn la, yow nga ne déedéet, ñaari Yàlla am na, wala ñëpp Yàlla lañu, wala Yàlla li mu santaane yow doo ko defee noonu, nga yokk ci ay mbir, dem di jébbalul ci nit àdduna ak alaaxira. Yow da yéen daal xam ngeen sufiyanke liñ fi nekkee di yokk ci diine gi, def lu leen neex, wax lu leen neex, te pourtant golo gi lee mu def ne moom moo tane sax, ndax golo gi mbiru àdduna lay yàq, muy tabax bi.
Waaye bu dee sufiyanke yi, ñoom àdduna ak alaaxira nit ki la ñuy yàq. Imagine leen Baay Faal yi, ñooñu seen àdduna yàqu na, seen alaaxira tam du jag, yàqu na. Naka noonu tamit ñi ñu réeral, moo xam xale yi, moo xam mag ñi, moo xam ndaw ñi, ñëpp seen àdduna yàqu na, te tamit seen alaaxira yàqu na. Ndax lislaam nekkul rek pour àdduna, nekkul rek pour alaaxira bokk. Lislaam dafa ñëw, jaamu Yàlla dafa ñëw pour àdduna ak alaaxira la. Moom laa dugaloon sànq benn vidéo bu Oustaz Moussa Cissé di ci wax kuliyatul xams, mu ne mbir yi nga xamante ni moom moo tax a jóg lislaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa ba Jamil, alaa yu xayik, na ngeen def, naka yitte yi, mbaay ni nga am jàmm? Alhamdulillah. Naam, wax nga dëgg kay, gëj naa dugg ci groupe bi de, waaye maa ngi topp audio yi am solo yi. Wax dëgg fa Yàlla, léegi la ñu bëgg audio, mais fu ñuy nekkee day xaw a bëri biir yi loolu moom moo tax daal, moo tax. Waaye ñoo ngi topp audio yi am solo yi rot ci groupe bi. Yal na Yàlla taxaw leen, Yàlla sàmm leen, sàmm njaboot gi. Waaye sa kàddu yi tamit am na solo de. Sa kàddu yi nga wax ni wallahi lu am solo la, ndax sofiyanke yi de lii moo seen taxawaay ci diine, te mooy yàq rek, yàq. Da ngay fekk ay mbir yoo xam ne Yàlla moo ñu ko gëmloo ci alquran ne nii nañu war a gëmee borom bi subhaanahu wa taala, ñoom ñu ñëw indi yeneen ngëm-ngëm, waaw, yeneen ngëm-ngëm, wala Yàlla ñëw lonk la ay mbir ne lii kat daa war si yow nga def ko, ñoom ñëw teggi la ko, ne bu la neex mun nga waa mën a def. Bal sax dañuy dem sax ba di la daganal ay mooy Yàlla. Laa ilaha illallah. Boo jëlee ci mbiru diine ñu war a gëmee Yàlla, ñoom dañuy ñëw, Yàlla lu mu wax mu ngi ci kaw, ñu ne déedéet, Yàlla ngi fépp, wala lépp Yàlla, ko gis Yàlla la. Yàlla mooy suñu boroom, moom lañ war a jaamu, du ko bokkaale kenn. Ñu ne diw sàngam mooy borom jaami. Tasaw da nga koy wax Ahmadu borom jaami, da nga koy dégg ñu koy wax. Waaw, kon ma nga noonu. Yàlla moo joxe wërsëg, ñu ne diw moo joxe wërsëg, mooy yokk wërsëg. Waaw, diw day guddal fan, diw mooy borom amal mu am, kun fa yakun. Gis nga, yàq rek lañuy def, yàq rek lañuy def. Loolu boo jëlee ci imaan, gis nga dañuy ñëw di yàq ci imaan. Nga pare nag ci al islam, te mooy taxawal julli comme ni nga ko xamee. Ñu ne ah, ñun de mu ngeen a bañ a julli, yéen du leen ay Baay Faal, bàyyi julli, ñi bàyyi koor, bal ñi tëb fee sa ne seen salaatu ba seen waaj yi xam na ko gént, xam nga doo daa gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaxsan yaxsatan moo gën Qur'an. Gis nga, yàq rek lañuy def, yàq rek, yàq rek. Waaw, moo tax tasawuf, Yàlla nu Yàlla musal ci seeni ay. Waaw, Yàlla nu Yàlla musal seeni ay. Yàq moom doon ko mën lool sax.
Macha Allah, Cheikh Mody. Waaw, macha Allah, sa audio bi am na solo lool, yal na Yàlla barkeel. Loolu la, des fois da ngay xat wala nga nekk ci moment yoo xam ne doo mën a def vocal. Dafa am sax loo xamante dama ko fàtte woon, mooy boo comparé nit ñi ak golo yi, ak golo gi nga xamante ne mooy yàq. Golo gi sax bu la neexee mën nga ko jàppal ngànt, ndax golo jikkoom loolu la, mooy yàq. Moo tax nit sax buñ koy xas dañuy wax naan kii yàqkat la comme golo mi ngoog, loolu jikkoom la. Waa léegi te golo tamit en même temps moom amul xel mu mat, amul xel, ndax bu amoon xel du nekk di yàq. Nit defar mbiram ba pare mu ñëw yàq ko. Waaw, waaye yow nga xamante ni Yàlla def la teral, may la xel mu mat sëkk, mu ne wala xad karram naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahr wa razaqnaahum min at-tayyibaat, gisoo, wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Yàlla mu ne dama teral doomu aadama, waaw, ma tàggatal ko géej géej jéeri ji ak jawwu jéeg lépp, Yàlla tàggatal ñu ko, mu wërsëgale ñu bépp lépp lu laab, lépp lu teey bokk, mu gënale ñu ci leneen ci lu bari bokk. Léegi Yàlla defal loolu lépp, Léegi après nga mujjee jël melokaanu golo ak jëfinu golo nga koy jëf, mooy yàq gi ngay yàq diine Yàlla bi, di ko jalgati, di ko salfaañe. Gis nga ko. Kon li Yàlla waxoon rek ci ne ulaika kal an'aami bal hum adall wa ulaika hum alxaafilun, mu ne am na ci ñenn ci nit ñi ñoo xamante ni comme ay mala wala sax mala yi gën leen demin. Gis nga ko. Kon daal vraiment lii rek doy na pour xam ne bidaa musiba la, naka noonu tamit yokk ci diine ak tamit ñàkk yem fa la Yàlla yemloo ak ñàkk yem fa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemloo, ñàkk tënku ci ndigal yi, bàyyi tere yi, nii rek gis nga ko, musiba la. Barakallahu fiik.